Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sibraay. Wa kun mu'izan lana min sharri si asadin ma sharri famin wa sharri al-ayni yallahu. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan suñu borom yàlla nañu boole baal. Ñuy dellusiwaat di soññ suñu bopp, waaye di soññeet ñi nga xam ni ñooy dégg suñu kàddu. Bayaan bi nag dinañu ko séddale ci xëy na ñaari wàll. Benn wàll bi bu ko defee dinañ ci wax lu aju ci weer wi ñu nekk, waaye beneen wàll bi dinañ ci wax ci jamono ak fi mu toll, incha allah bu ñu ko waxtuy maye. Mu mel ni weer wi bu ñu ko waxee, bu ñu tuddee weer wi dina doy rek misaal ñu wax ni ci la julli wàccoon. Julli ak màgg gi mu màgg ak dayo bi mu am ci lislaam doy na rek tegtal ñu wax ni ci weer wii ci la wàccoon. Di weer wu tedd, di weer wu màgg, waaye weer wu bari ay ngëneel. Doon itam weer woo xam ni weeru defaru la, waaye weer wu làmboo ay ngëneel, war kenn ku nekk ci ñun fexe ba li ci nekk ci ay ngëneel mu màng lépp. Mbokk yi, wax naa léegi nii ci weer wu tedd wii di weeru rajab ci la suñu boroom woowe woon yonent Yàlla Muhammad ni ko lii nga xam ni kat moom laa lay doyee tey, duma doxale kenn sama diggante ak yow. Waaye ci la ko woowe mu dem ba àgg ci moom, ndax la ñuy won ni ñu àgg na ci moom, suma dana fatadalla la waxoon, fa kaana xaaba xaw seyni aw àddina, wala suñu borom wax. Bi mu demee ci la ko jox loolu nga xam ni mooy julli, doon benn ponk ci ponk lislaam yi. Ñu mën a wax itam ni ginnaaw bu jullit bi doone seede ni moom amul benn buur bu dul Yàlla, ponk bi nga xam ni mooy ponk bi ëppaat solo ci ponk lislaam yi mooy julli googu, doon lu màgg lool, wàccoon ci weer wu tedd wii, wàccoon itam ci ku tedd kooku di yonent Yàlla Muhammad, mu indil ko ñi nga xam ni ñoo di aw xeetam. Mbokk yi, julli googu kon war na ci bépp jullit mu di ko bàyyi xel, ndax dayo bi ko suñu boroom jox, te mu doon loo xam ni ëllëg yowmal xiyaam yonent Yàlla Muhammad wax na ni mooy li ñuy njëkk a régler ci jëfi jaam bi bu faatoo. Awwalu maa yuxaasabu as-salaat, moom la ñuy njëkk a régler ci jaam bi ëllëg bu faatoo. Kon nañ ko bàyyi xel. Weer wu màgg wii mu wàccoon nag, weer we ngëneel yu mu bari ba tax mboolem bindkat yi, suñu mag ñu baax ñi wax ci, mboolem bindkat yi itam bind ci, wax ci màggug weer wi, ndax suñu yonente boobu di yonente Yàlla Muhammad moom moo waxoon ni weer wii dey mooy weeru suñu boroom. Man Muhammad nag sama weer mooy weeru Saabaan, waaye lii di weeru koor mooy weeru sama xeet, mooy weeru sama xeet wi.
Kon mbokk yi, weer woowu nga xam ni mooy weeru suñu boroom, nga xam ni suñu jàmbaar ji Seexul Xadim tudd na ko ci am mbindam fu bari. Gis nañ ci ay mbindam fu muy wax ni kazu rajabin sahrullahi rajab. Boo demee ci nooru daare nii wax na fa ni kazu rajabin akramani, man weeru rajab daf maa teral. Seexul Xadim wax na fa lool. Mboolem gëstukat yetam bokk wax ne benn yoon la Serigne Touba bind ci am mbindam ni yow mu rajabin, yow mu rajabin, baatu yow mu rajab benn yoon la ko Seexul Xadim bind ci am mbindam. Te képp koo xam ni bariwoo sax ab seetlu lool, man naa am fa mu ko wax, man nga koo romb yàgg koo gis te doo ko bàyyi xel. Mi ngi ko waxee ci Mafatihul Bichri, waaye na mu ko fa indee nit mën naa mokkal xasida ga te du ko bàyyi xel. Muy yow moo rajabin, ndax Seexul Xadim bi mu koy indi yow mu rajabin, boo koy bind da ngay bind yaa waaw miim raa jim ba. Seexul Xadim da koo jël nag xaraf par xaraf, xaraf bu ne mu jagleel ko benn bayit. Boo demee ci Mafatihul Bichri di nga fay fekk muy wax ni yaa fadilan faddalahu lxallaaxu yaa man bihi faraxanil imlaaxu. Jël waaw gi daal di wax ni waajahtukal yawma wali razaaxu maa kaana bihi, waajahtukal yawma wali razaaxu maa kaana bihi dan wal arsaaxu. Bi nga xamee ni wax na ni yaa fadilan faddalahu alxalaaxu yaa man bihi faraxanil imlaaxu waajahtukal yawma wali rasaaxu kaana bi ma tan moo bihi l arsaaxu maawta anni ma bihi nifaaqu anni maha wa jaani nafaaxu raddattali ma saanahul wifaaxu bi man bihi stanaaratil afaaxu jaa rida wal fawzu wal i'taaxu bika kama bika talat xitaaxu bika tawayna ma lahu nastaaxu sala alayka al akramul xallaaxu. Nga xam ne bayit bu nekk da koo, xaraf bu nekk da koo jagleel benn bayit. Nga xam ne foofu la ñu wax ni foofu rek la Seexul Xadim bind ci am mbindam yow mu rajabin. Waaye kazu rajab gis nañ ko, sahrullahi rajab, sahrullahi rajab, kazu rajabin akramani, yooyu yëpp gis nañ ko. Waaye nag yow mu rajabin moom benn yoon la ko bind ci am mbindam, jagleel ko bayit yooyu nga xam ne mi ngi ñëw ci Mafatihul Bichri. Doon itam weer woo xam ni suñu jàmbaar ji muy Cheikh Mouhamadul Fadil ci la feeñ, ba tax ñu di ko ci jagleel màggal gu rëy goog nga xam ne ñu ngi koy waaj, muy màggalu Kazu Rajab. Nga xam ni moom itam mag ñi sax wala nettalikat yi dañuy faral di wax ni moom day yonte bi dañuy lay rek moom mu ni cëpp. Nga xam ni wax la joo xam ne moom ak ngëneelam yi nga xam ne ak suñu borom may gi ko suñu borom mayan moom Cheikh Mouhamadul Fadal, ak weer wu màgg wi nga xam ne ci la feeñ, ak bis boobu nga xam ne guddi woo nga xam ne dañoo wax ne ci la julli feeñ, moo feeñ si moom itam jamono. Loolu lépp am njàngat la, ñu gis ni moom day ku feesoon dell ak ay kimtaan la, ni weer wi feese dell ak ay ngëneel, moom Seexu Muhammadul Fadal. Waaye mbokk yi, kon ñoo ngi soññ suñu bopp, di soññi ñiy dégg suñu kàddu, ñu xam ni weer wi weer wu bari ay njariñ la, ñu fexe ba njariñ yooyu mu làmboo ñu fexe ba màng ci lu bari. Buñ mënul màng lépp itam, ñu fexe ba lu bari ñu jot ca. Waaye mbokk yi, xam nañ ni jamono yii ñu toll coow li bari na lool ci réew mi. Bari googu coow li bari tax na ñu dem ba ñenn ñu ñuy wax ni ñoom day ñooy ay kilifa diine ci réew mi, Wala ñoom la ñuy tuddee ay boroomi xam-xam ñu di ay imaam, ñu dem ba di leen dégg ci fële ci palais, te seenu dem fa ñépp wax ni la ko sabab mooy nu ñu fexee ba message boobu ñu doon jàllale, muy lu jëm ci borom ñaari tur yi, mboolem borom xam-xam yeeg ni ñu ci doon àddoo, kenn ku ci nekk wàcce ci kàddoom. Waaye loola tam ñu war cee am ab jàngat bu rëy, war cee nafaraat, xool mag ñi nga xam ni ñoom la ñooy suñuy royuwaay, ban taxawaay lañu amoon seen diggante ak buur yi. Ndax mbokk yi, xam ngeen ni suñu mag ñu baax ñi nekkoon ci réew mi, bi ñu fi nekkee daanañ fi jëflante ak ay buur, waaye ci maslaaha. Waaye ban taxawaay lañu amoon ak ñoom? Mbokk yi, waxoon naa ko, dinaa ko waxaat. Suñu jàmbaar ji Seexul Xadim bindoon na ci genn xasida gu mu doon waxee taxawaayam, jubluwaayam, nu muy jëflante ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay kilifay àdduna. Xam nga ni Seexul Xadim bi nga xamee ni Maam Mor Anta Sali dafa wàcc ab liggéey, bi ñu demee ba denc ko, dañu koo denc ba pare, ñenn ci mag ñi dal di koy woolu, woolu ko ni ko ñëwal nga jege si. Moom Seexul Xadim mu jóg fi mu toogoon, dox ba agsi fi mbooloo mi yam, dafa dal di àgg suuf. Ñu ni ko jàll sil, waaye moom ci wormaal gum wormaal doomu aadama, mu leen ni fii baax na, ndax bañ a jéggat doomu aadama yi, mu leen ni fii baax na, bu ngeen waxee dinaa ko dégg. Bi mu leen ne fii baax na, bu ngeen waxee dinaa ko dégg, kenn ci mag ña wala ñenn ci mag ña dal di jël kàddu, nuyu ko, sant ko, jaale ko, dal di koy wax nag ni ko dañoo bëggoon day bu ñu jógee fii ñu ànd ak yow dem ci Lat Joor, ndax moom day wëllërew sa waajur wii la woon. Boo ko defee, boo demee nga jaale ko ko, waaye tam nga wax ñu waxaale ko ngir mu man di la jàppale ci sa mbirum àdduna, ci koomum àdduna, loo man di ko dimbali ko. Mbokk yi, lii la mag ñi waxoon Seexul Xadim. Loolu nag li tax ma di ci ñëw, dama bëgg ñu xoolaat ko moom mi nga xam ne mooy suñu royuwaay, digganteem ak ni mu doon taxawee ci digganteem ak kilifay àdduna yooyu, ak ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy tudde ñenn ci ay boroomi xam-xam, ban taxawaay lañ am seen diggante ak kilifay àdduna yi. Mbokk yi, Seexul Xadim bi ko mag ñi waxee loolu, ci la binde xaside gi may bëgg a wax. Xaside gi mooy xaalu liyarkan. Mu ni xaalu liyarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxna kulla ma xiini. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bi wa lastu radiyan xayra al ilmi wa diini. Lastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Anna ufawidu axwali liman xajasu an xaali anfusihim xajisal masakini. Aw kayfa yab'asuni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu sayatini. In kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu sal ayni qabla arra'i wa siini. Wa huwa almuinu allasi la shay'a yuxjisuhu wa huwa almukawwinu ma saa ay takwini. Seexul Xadim ni leen, li ngeen wax ci mbirum jaale mi day rafetlu naa ko. Amma dem di ko dagaan ci lenn ci koomum àdduna, loolu de bokkul ci li nga xam ne moom laa nar, bokkul ci li nga xam ne loola moom dinaa ko man.
Mbirum jaale mi nag rafetlu naa ko, waaye dem di dagaan ci moom lenn loo xam ne lu jëm ci koomum àdduna la, comme ni ngeen ko waxee, mu may man di dimbali ko fii ci àdduna, loolu de moom bokkul ci li nga xam ni moom laa nar. Xaalu li yarkan, dañ maa wax ni ma jengal, jengal nga jëm ci bunti buur yi. Xaalu li yarkan li abwaabi salaatini, bu ko defee taxus jawaisa tuxnee kulla ma ayni, di nga fa mën a amee koom moo xam ne diirub jamono di nga ci man di dimbandiku. Taxus jawaisa tuxnaa kulla ma xiini. Fa qultu, Seexul Xadim nee na ma wax leen ni leen xasbiya rabbi waktafaytu bihi, sama borom doy na ma te man doyloo naa ko. Xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiyan xayral ilmi wa diini, amul lenn lu may gërëm ci àdduna lu dul xam-xam ak diine. Man xam-xam ak diine doo nga ma ñor, la ñoruma. Kon loolu ngeen di wax, loolu moom fësuma ko yéene, moom bokkul ci li may man. Wa lastu radiyan xayral ilmi wa diini, amul lenn loo xam ne dinaa ko gërëm wala may daw di ca jëm ci àdduna lu dul xam-xam ak diine. Lastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Man amul kenn ku may yaakaar, amul kenn ku may ragal ku dul borom bi subhanahu wa taala. Lii la leen Seexul Xadim wax. Yaakaaruma kenn, ragaluma kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Lastu arju wala axsa siwa maliki, ndax lan? Li annahu jalla yuxnini wa yunjini. Moom bu dem koom rek moom ma koy jox, bu dee ku may mën a musal itam ci pexe mu mën a doon, moom rek moo ma mën a musal. Lu mu mën a doon moom rek moo ma ci mën a musal, moom borom bi subhanahu wa taala. Lastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla wa yunjini wa yuxjini wa yunjini. Daal leen wax ne leen nag léegi yéen ñoom ñii mënaluñ seen bopp dara bay mën a dimbali keneen. Anna ufawidu ahwali liman hajasu an xaali anfusihim hajisal masakini. Naka laay yëkkatee sama mbir man di ko joyal, di ko jëmale ci ñoo xam ne dañoo lott ci lijjanti seen mbiri bopp ni miskin lotte ci lijjanti boppam. Naka laay joyale samay mbir man Seexul Xadiim dem di ko diis kenn ku dul suñu boroom. Ñoom ñooñu ma koy diis nga xam ne lottu nañ ci lijjanti seen bopp ni miskin lotte ci lijjanti boppam. Loolu da feeñ na, yaakaar naa ci jamono yi. Jamono yi képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, yaakaar naa ne yaa ngi dégg grève yi nga xam ne moom la jàngalekat yi di def ngir am ay jafe-jafe lool ci lu jëm ci seen ay salaire. Réew mi fépp yi jàmbat, fépp di sooxe. Kon bu ay nit taxawee tey di joyal seen mbir dem ba ci buur, lu ñuy def di ko wax lu ko neex ngir lan? Koomu àdduna. Seexul Xadim nee na man xalaatuma lool. Anne ufawwidu ahwali liman xajasu an aali anfusihim xajisal masakini. Mu leen nag aw kayfa yabxusuni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu sayatini. Man naka la ma koomum àdduna di tax a jógee di daw di jëm ci ñoo xam ne seen kër yi mooy tooli seytaane. Koomum àdduna tax maa jóg di dem ci ñoo xam ni seen kër yi mooy dëri seytaane yi. Xalaatuma loolu. Ni leen nag in kuntu za hazanin aw kuntu sa watarin, ku may woo daawtu sal ayni xabla ra'i wa siini. Man bu ma amee lenn lu may dagaan wala ma am lenn loo xam ni dama caa jàq, bu dee dinaa ko am, amul kenn ku may woo ku dul zal ayni xabla ra'i wa siini. Mooy kan? Mooy borom aras. Ayn gu jiitu raa ak siin mooy aras. Zal ayni xabla ra'i wa siini. Nee na man kooku laay woo, amul keneen ku may woo. Kon nañ bàyyiwaat xel ni ñoom ñooñu doonoon suñu roy waay fan lañ tegoon seen tànk, ñu jéem a xeñtu loola di ko roy, di ko roy. Waaye poñax tiitum àdduna mi, koomum àdduna, ku mu tax a daw jëm ci ñoo xam ne Ni ma ko waxee léegi, lot nañ ci lijjanti seen mbiri bopp. Ni miskin lotte ci lijjanti boppam, ngay daw di jëm ci moom di ko wax lu ko neex, loo xam ne li nga koy wax lépp amul loo koy wax loo xam ne Yàlla suñu borom moo tax. Mbokk yi, mag mu baax daf doon wax ni bu fekkee da ngaa tardé ci sam xëy, da ngay fexe ba sam ngont neex. Boo tardé ci sam xëy, da ngay fexe ba sam ngont neex. Mooy lan? Boo làqee 60 at, 70 at, léegi sa ci sa dund waroo cee fexe ba di ci sànq lenn wala nga ciy wax kenn loo xam ne mbirum addunaa tax. Yow moom war ngaa xool lépp looy waxati wala nga di ko jëf, mu doon loo xam ne da nga cay amee ngërëma suñu borom. Dem ba làq 60 at jëm 70 at di samba mbayaan kenn wala ngay wax kenn lu ko neex, nga xam ne li nga koy wax daray àdduna taxul. Yow boo saggantul sam xëy dina la raw te sam ngont la sa neex. Sam ngont mooy li des ci sa dund bareetul de, sa ngont mooy li des ci sa dund bareetul. Kon nañ bàyyi xel foofu bu baax, jéem a nafaraat taxawaayu mag ñi, jéem a xoolaat mag ñi ban taxawaay lañ aman ci jëflante gi ñu doon jëflante ak kilifa yi àdduna yi. Donte maslaaxa mënta ñàkk, waaye du tax itam ñuy maslaax ak ñoom ci loo xam ni dafay gàkkal diine. Ndax buur moom ñox naa la waxoon naa ni ñaar rek moo mën a am: dalay xupp wala mu xëpp la. Dalay xupp mooy ni moom day daf lay xool xam ni yow mi bu la xuppee manal la, mu xupp la nga ragal ko, mu jaarale la fu ko neex. Mënul loolu lépp mu xëpp la alal, man laa jaarale fu ko neex, xëpp la mbaa mu xëpp la rek, te lu mu la ciy def rek deful la lenn loo xam ni da koo def ngir jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala. Kilifa bu baax waxoon na fi ni ñoom kilifa yi àdduna yi day, képp koo xam ne ñëw nañ ci yow wax la lu la neex, jël seen ay millions xëpp la ko, jox la ko, na nga xam ne loolu ñu la jox xaalisu ger la, dañ lay ger, joxuñu la ko ngir Yàlla tax. Ba ñuy ñëw romb nañ fi ay jàkk yu àggul, romb nañ fi ay nit ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer, waaye romb nañu fi ay ndonga daara yuy yelwaan te sëriñ daara ba leen di jàngal ñàkk lu mu leen dundale moo tax xale yooyee di yelwaan. Ñu dem jël ay millions xëpp ko nit. Lu tax? Dañ koy ger, luñ ko gere la ñu wut, defuñu ko ngir Yàlla de. Te yonent Yàlla Muhammad waxoon nañ laana allahu arrasi wal murtasi wal kaatibu. Yonent Yàlla Muhammad noon na suñu borom rëbb na képp koo xam ni dafay ger ak kamiy ger, waaye même ki doxoon ci diggante ba ger gi am, ki dox ci diggante ba ger gi am. Kon nañ bàyyiwaat xel foofu bu baax.